Boo demee Gaaya fekk fa suñu As. Hey mama. Waa Gaaya nee na noo cere bala neex tooy. Soo demee Gaaya fekk fa suñu As. Xale Gaaya awu leen ma. Xale Gaaya awu leen. Suñu As dafay am ndam. Dégguma leen, awu leen. Kiki yo kiki woma. Suñu As dafay gagné.
Puus jàllal, bul wax ñang fàllal, bul am li ngay tiital, li ngay tiital, bul am li ngay tiital. Ku ànd ak ki ma àndal, lu la neex laaj. Suñu As la ma àndal, lu ma neex laaj. Ku ànd ak ki ma àndal, lu ma neex laaj. Suñu As la àndal, lu ma neex laaj. Lu ma neex laaj. Lu ma neex laaj. Suñu As la àndal, lu ma neex laaj.
Si diggi am na nag ñuy wax naan kat Ass Malick xale la, mënul yor Gaaya. Ass Malick xale la, xale boo xamante ne def na fi lu fi mag deful, kooku du xale. Ma ne Ass Malick mooy gaynde Waalo. Macha Allah, tey lu fi nekk nii, macha Allah, nga jëmmal sa doom nii, lu fi nekk si déguisement, ñun cotisé wuñu déguisement, ñun dañoo toog ba suñu ay mbubb ñëw. Macha Allah, ñun cotisé wuñu ay mbubu, dañoo toog ba suñu ay mbubu ñëw. Ñun nag fii képp ku fi yéeg, Njaareem ñoo la fal. Bu ñu yéegee ñu fàtte ñu. Ñun dañoo dellu ginnaaw si politique, dañoo dellu ginnaaw si politique. Ñun Njaareem gisuñu suñu bopp benn yoon. Kader Ndiaye bu yéegee, Njaareem moo ko fal. Gaaya kese mënul fal Kader Ndiaye. Ñun nag ay nitu ni Kader Ndiaye sonal nañ ñu si lii, lii, lii te duñu defal dara. Ñun nag danoo sonn ci nax bi. Ass Malick Diop, ñun Njaareem, jeunesse su Njaareem ak jigéen ñi, ñu ngi sa ginnaaw tey, suba, ngoon, incha Allahu rabbi. Yow la ñu àndal. Maa ngi ñaan nag Njaareem le 23, incha Allahu rabbi, na ngeen ñëw teel a xëy, na ngeen ñëw ngeen teel a jóg voter sunu Ass Malick Diop mii mu nekk maire Waalo, gaynde Gaaya.
Responsable am mooy mu woote, mu wuyu si ko, wote jot mu woteel ka. Ñaari bés yooyu moom ngeen yore responsable yi. Responsable yi war leen yore 5 at wala 6 at. Ñu ngi gërëm waa Gaay yëpp. Politicien du am bëtu gannaaw. Ñun passé nañu bëtu gannaaw, bëtu kanam rek la ñu am. Man duma man ñàkk wax fii te duma wax ci Ass Malick. As, Yàlla moo dogal nun Gaay ñun ñëpp bokk lañu, waaye nag en matière politique lëngoo ko déggul. As gone la, xam na lu mu bëgg, am na fulla, am na fayda, am na fit. Loolu nag ka koy indi si Abdou Salam bëgg a dox yëfu jeunesse, yaakaar naa ni daak ci fekk, parce que nit dafa xam, war na nangu wax waaw, war na wax déet. Way way kese du dëgg. Te dëkk bi ñu nekk di Gaaya, dara mosu fi tardé. Ku fi ñëw am na la nga fi fekk. Mani éducation kenn yokku fi dara, tali kenn yokku fi dara, ndox kenn yokku fi dara, dañ ko fi fekk. Yeñ fi def nag noo ngi kaa gërëm dëkk sant. Waaye nag jàpp nañu ni Ass Malick ci Gaaya ànd ak équipe bu mu àndal ñoo mën 100 000 yoon li nga xam ne gën moo fi nekk.
Parce que bu boobaa naxe dañ fi jeex, bu boobaa boddi konte dañ fi jeex, bu boobaa jël cëru jàmbur dañ fi jeex, bu boobaa xoñoñal nit dañ fi jeex. Bu boobaa lépp lu ñu indi pour gars yi gépp, kenn ka nekk di nga si di sa bopp. Bu boobaa dama wax ni indi ko nga raam ñu jox la, nga ne man raamuma duñ la ko jox, dañ fi jeex. Te looloo fi am. Gaaya dafa am nu mu bindoo, ku ñëw da nga ko war yokk. Ni gaaya bindoo mooy dafa am aada, am cosaan, am mbokk, am xeet, xam ni ñooy tëralee, xam ni ñoo séddalee. Waaye boo ñëwee bëgg a def sa cëru bopp, bëgg a tëral sa yoonu bopp, bëgg a tëral sa régime bopp, du fi am tey, du fi am ëllëg. Merci As, waaye merci itamit ñi nga xam ne gi ñoo taxaw ànd ak yow. Gone nit góor day jël carnet mu bind histoire am. Dëkk boo ci nekkee da ngay taxaw. La jeunesse est très importante. Xale dafa am njëriñ si dëkk, waaye xale ba am fulla, ba am fayda, ba xam lu mu bëgg, xam la muy bañ. Ba ci des mooy tey bisu Gaaye la, bésu commune Gaaye la, bésu Ass Malick la, bésu defar suñu gox la. Defar suñu gox boobu nag moo taxaw tey. Man mii di wax ak yéen, dañu wax ni conseil départemental u Dagana barewul ña ko fi xam, te élément la bu important. Waaye nag nun ka nekk xam ne le département de Dagana, baykat, nappkat, sàmmkat ñoo fi ëpp. Mais at ma nekk dañoo dénkaane seen bopp, te ñu ñoo dénk seen bopp faale wuñ leen, waxaluñ leen. Te nun nu am maturité, am expérience, xam la xew ci réew mi, programme ba état taxawal ci réew mi ci wàllu mbay ak napp ak sàmm, suñu ci laalul day échec. Te itamit normalement le conseil département am na juróom-ñeenti compétence, waaye nag am na ay compétence générale, mooy moom lu ñu dénk lépp la nga xam ne ngeen mooy doxal mbay, mooy doxal napp, mooy doxal sàmm. Loolu nag la ñu bëgg nun béykat yi, nappkat yi, sàmmkat yi, nu jiite conseil départemental, delloo si mbir mi ci béykat ak nappkat ak sàmm, parce que ku am dex, am aménagement, am lac de Guiers, am leneen ak leneen, yaakaar naa ne desetoo dara. Beneen ba ci des mooy na ngeen xam ni élection dafa important. Dese ngeen bés boo xam ni kenn ka nekk na delluwaat si mbokkam ak xeetam. Gërëmaate bi baax na, sunu mbokk yi wax nañu, wax nañ fi yu am solo, yu am fayda. Toog fii di wax ma Samba ak ma Demba, équipe lu nu amee, équipe boo xam ne gi nun noo fab Ass Malick teg ko ci bopp bi, gone ga ànd ak ay mag. Yaakaar naa ne ku mu woo ne que ñoo nu ànd daa ñome. Kon As, ña nga lay wax du courage, mais équipe bi itamit nañu taxaw taxawaay bu toll na poussé la pour nga dem. Muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ka nekk fi toog tey, yaa fi indi sa bopp, ka sol mbubu ñëw toog ci chaise, kooku ñëwuloo da seetaan si. Kon ñi waxoon tey ni terrain bi am na borom, tey di suñ.
Ku am teggin la, ku yëg nit la, ku joxe cër la. Waaye As, say bokk woy si nuñ la de. Kon lépp li nga defoon ci lu baax, booy boo nga yokk ko. Kon yow ci biir gaay nga bokk. Jogo maay ko jogo xadi, jogo maay mbaar, jogo maay sabo farma gay mi ko mbol pol ma ba bu mo ma ko. Raas lii du tey, xam nga lii neex na, waaye am na lu ko daax. Xam nga lan mooy yëg? Ku am yëg la, te nit bala nga koy teral da nga koy yëg. Kon As, jërëjëf, yal na la Yàlla jàppale. Waaye li may wax, dañuy say mbokk nuyu si nuñ la, waaye dama koy wax toujours. Fanta ñu ngi ma xam ne si ni tey mook Alaaji Malick ñoo bokk ndey ak baay. Ndax muy diine Jamaali diine ko jur, Jamaali diine Naasee ko jur, Naasir Xattaane ko jur, Xattaan Samsee ko jur, Samsi Faxee ko jur, Faxa Addaa ko jur, Addaa Mamour ko jur, Mamour moo jur Babacar, Babacar moo jur Fatimatu Lansar, Fatimatu Lansar moo jur Bota Fay, Fatimatu Lansar, Bota Fay moo jur Faa Wadde Bota Fay, Faa Wadde moo jur Habib Wali Faa Wadde, Fanta Ñang Faa Wadde, Càllu Alaaji Malick. Kon Ñang Baalo mënuloo bon.
Mu di mi dee ñangi naan si mi dee seek mbokk daal mi dee mbayeen si mu lay ti bugaan ko dem yetu gaay ne du ko tere xeex. As, jërëjëf. Say bokk kontaan nañu.
Jeunesse bi ma àndal, mënu ma leen lim. Les braves femmes yi nga xam ne ñoom laa àndal pour ñu liggéey dëkk bi. Les jeunes ñi nga xam ne ñoom laa àndal pour ñu liggéey dëkk bi. Di dellu di dugg fi nga xam ni tey mooy sunu force politique, muy Njaareem. Am maam fa ay nijaay, ay yaay, ay bàjjan yu baax. Ma jiital ci jigéen ñëpp. Bu ma tuddee Astou Gueye, tudd naa jigéen ñëpp. Bu ma tuddee Astou Fall Fatou Diagne, tudd naa jigéen ñëpp. Di ci teg nag ki nga xam ni moo fa teewal jigéenu Njaareem yëpp, muy Adja Marema Niang. Jeunesse Njaareem, yéen ñëpp xam naa leen A ba Z. Man lu ma différencier ak politiciens yi mooy dama sax si dëkk bi, xam ñëpp. Moo tax bu ma limee juum wala bu ma limee am ku ma fàtte. Kon yéen ñëpp, jeunesse bi, maa leen di gërëm, di leen sant ci seen taxawaay. Tey nag terrain bi, yaakaar naa ni sama terrain la. Gars yi dañ may wax ne ma: "Sawaay, loolu jot, sawaay, lu tax yënguwul, sawaay, lu ko jot, nangam nangam, lu ne ko déggoo." Parce que démb rek am na ndeysaan benn adjoint maire bi nga xam ne romb na: "Sawaay, seet nga temps yi lu xew?" Ma ne ko temps yi loolu la laaj. Am ko ci tegal ni que sawaay lu mu sedd sedd, am na galgal bu ma laal teg si suuf. Maa ngi yow moom nag yaa ma xam. Xam nga politique, man rôle politique lu nga xam mooy amal askan bi njariñ. Man loolu laa gëm si politique.
Ak jàmm.
Lu tax bariwuma ay xumbal yuuxu fii, gëmuma lool. Man li ma gëm mooy boo àndee ak ay nit nga amal leen njariñ. Si loolu bu amul, politique amatul njariñ. Te jigéen ñi tey ñu nekk fii, jeunesse bi, man dama am sentiment ci ñoom. Ñoom dañu attirer sama attention si lu bare, parce que dëkk bi man mii di fi nekk, yeewoo fi, màggee fi, dama fi xam lu bare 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 bare. Crise bu fi nekk bi, une crise sociale moo fi am. Waxuma sax loolu, xale yi, jeunesse bi, ñàkk xëy bu ñu ñàkk xëy. Jàngat leen loolu durant 7 ans yi fi passé yëpp. Emploi des jeunes amu fi, financement des femmes amu fi.
Yaa ko fi bëgg a def.
Donc li may wax mooy du ma xas kenn.
Dëgg la.
Bu leen gisee tey ma sol xaftaan bu weex bi, ubbee sama campagne kaamil, sol lu weex, mooy ñun on veut la paix. Man yaakaar naa ni dëkk bi kenn ndax ma fi xeex, waaye man maa xeexul, man maa dóorantewul, man maa xuloowul. Xam nga lan laa gëm? Defar dëkk bi. Xam nga lan laa gëm? Dama gëm ni incha Allah le 23 janvier, gars yi daanu jël mairie bi tekk sama loxo ak équipe bi ma àndal ñu defar. Ku ñu yan nag, bu fekkee dan la yan sas la, amoo droit dellu ginnaaw, amoo droit gestu, amoo droit tontu. Ku si nekk li mu mën, ñi ñi xam nañ ko. Ku si nekk lu mu def si askan bi, xam nañ ko. Bilan bi ñuy def nag fii, bu ñu def bilan 7 ans yi fi passé, bare na lu ñu mën wax. Xam ngeen ni maa ngi woon si conseil municipal bi, gendarmerie dem naa fa, yóbbu nañu fa plusieurs fois, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba si sama dossier yii ma déposé woon, ñu labaj ko ba mu amoon ay problème, ma teggi galgal bi ñëw taxawaat. Loolu nag maa ngi siy gërëm samay wajur bu baax a baax ak ñi ma àndaloon. May wax ni nag gars yi, xippi leen seen bët ngeen xool, xippi leen seen bët ngeen xool. Yéen seen bopp yéen a ngi gis li nga xam ne moo xew si dëkk bi. Man doomaanu dëkk bi laa. Nekk maire jógee askan bi baaxul, loolu du rôle maire. Nekk maire am entourage bi nga xam ne loo wax du egg, amul njariñ. Bëgguma dugg ci ay guerre politique parce que loolu dépassé naa ko. Di leen wax ni ngeen mobiliser wu, ngeen taxaw, ngeen jàpp, ñu jël mairie bi liggéey dëkk bi. Tey lii du hasard. Man Cheikh Seydi Hadji Malick lan ma tuddee.
Alaaji Malick nag moom moo rayonné Gaaye, moom mooy borom Gaaye. Loolu nag ci kanam la, du léegi, ci kanam ngeen koy xam. Candidat yi, yaakaar naa kenn ki magee na ma plus de 15 ans, kenn ki 10 ans. Diriger suñu liste proportionnelle. Sama xarit Abdou Aziz Mal, ñëpp xam nañ suma xarit la, rakku Aïda Mal, Aïda Mal soxna yi Matar Cissé mi nga xam ne tey lu ñu njaag mooy njaag, ragal péete day xëy wërsëg. Di nuyu suma grand frère Babacar Toumb, ñëpp xam ngeen, gis ngeen taxawaayam ci dëkk bi nu mu fi def. Di nuyu sunu maam Adja Dadi Ñang, vraiment ñoo ngi gërëm di ko sant si taxawaayam ak jàppale bi ñuy jàppale. Ma leen di jox rendez-vous nag. Man dama waxoon sax du ma meeting, mais il faut nga meeting génne say nit ñi ñu xam. Mais lu am solo mooy porte à porte, visite de proximité. Man politique boobu laa xam. Dugg kër gi fekk fa problème nga jëm saafara au moins 50%. Man loolu laa xam si politique, xaw ma leneen. Nañu def porte à porte, topp affaire bi. Victoire bi mi ngi sunu loxo, incha Allahu, le 23 juin mairie bi ngeen jàkkaarloo te ma bokkoon si ñi ko dox ba Yàlla def mu sotti. Incha Allahu, je serai le troisième maire de la commune de Gaye. 2014, 2014, yaakaar naa ni si ginnaaw Yàlla, ndogalu Yàlla, équipe bi fi nekk 80% sama loxo la. Stratégie ñu gagné maa ko teg, proximité yi maa ngi ci woon, campagne bi sama loxo si biir. Kon man xam naa ne lu ñuy gagné élection. Kon yéen ñi nga xam ne ñoo ànd, nanu góorgóorlu nekk si porte à porte yi. Ku si nekk fu mu mën jaar indi kenn mu indi ko, ñu boole lépp dajale ko. 23 janvier carte bi leer nañ, ñu gagné élection yi. Sama nijaay yi ñu delloo ko Lamsar, sama doomu ndey Cheikh Gaye mu continuer comme c'est un jeune entrepreneuriat, ba ma jëmale ko jox ko ay marché mu continuer koom-koomam. Loolu daal laa leen gërëm di leen sant, wasalaam.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.